Jërë ngeen jëf, mbokku internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax. Ñu ngi amati mbégte tey bu baax a baax ñëw jàkkaar ak ki nga xamante mooy Pape Ndoye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne mooy xew-xew yi am ji ci téléfilm yi et cetera. Que muy acteur boo xamante ne tamit bokk ci li nga xamante ne mooy Goro bu bon, muy film boo xamante ne ni Sénégal yëpp daan ko suivre, mu bari ci ay soppe loolu nag. Pape Ndoye, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waaw Abou Sefa, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, di la bëggee, di la jox sa waaguwaay, sa yéeguwaay, di bëggee waa àdduna yëpp nag ñi ñuy seetaan. Voilà Abou, maa ngi jégalu bu baax. Li tax ma woo leen, xëy na li xew ci jamono mu tas ci Sénégal ñëpp moo waral woote bi, ndax internet yi ma doon woo sax bi mu amee bari na, mais man maa réservé woon sama bopp. Waaw, mais fi problème bi toll moo waral woote bi, muy sama diggante ak Amina mi nga xamante ne maa defoon vidéo bi nga xamante ne man maa ko fekkoon gàlleem, filmer ko, tas ko, mu jur coow nag lu bari lool.
Amina bi nekkoon film ki nga xamante ne mooy famille sénégalais. Amina famille sénégalais, ok.
Voilà, Amina bu famille sénégalaise. Man nag sama diggante ak Amina, bon, coow li yàgg na, ndax xëy na am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul ni man ak Amina dañ doon génn. Dañ doon génn, c'est vrai. Am na ñu ci ñoo xamante ne nag ñu ngi ci doon dute, te c'est vrai dañ doon génn. Léegi génn bi ñu doon génn yàgg nañ lool nag, yàgg nañu.
Am ngeen ñaata temps yaa Amina?
Bon.
Seen relation, seen diggante yi ñaar.
Xam nga, man ak Amina ay xarit lañu woon. Moo xarit bi moo njëkk relation bi. Ay xarit lañ woon, mu yàgg man ak moom, mais mu dem ba xam nga rek diggante xaritu góor ak jigéen day dem ba jur mbëggeel. Moo lal sama diggante ak Amina, ñu nekk lu yàgg. Mu bëgg ma nag lool, man it ma bëgg ko lool nag, vraiment ma bëgg ko lool. Bon, bi mu demee ba jamono yële passé, demoon naa ba waxtaan ak moom, waxtaan ak samay parents ngir affaire mariage sama diggante ak moom. Vraiment man dama tiit parce que dama xëy a xëy rek di ko woo, mënuma ko jot. 2 jours avant mariage am, ma koy woo, di ko woo, sonn, mënuma ko jot. Ma xëy benn dimanche, nit ñi toog, ma toog sama kër, nit ñi di ma envoyé ay vidéo Amina, naan man, ñi naan man ndax yaa ko takk, ñi naan man takkoo ko. May leen, mais lii ni mu demee, pour man sax film laa ko foogoon. Après c'est la xool xam ne effectivement da doon marié. Def ma lu garaaw nag, def ma lu ñaaw, mais sama diggante ak moom warul woon demee noonu. Mais nag dama ko doon nangu, di xam ni sama diggante ak moom suñu borom moo dogaloon loolu. Mais ndekete li tax mu dem marié, ndekete ba muy marié jamono jooju Amina mi ngi ëmb sama doom, bien sûr.
Mais lan moo la jox ay preuve que ne Amina ba muy marié? Parce que fan yi ñu gis nañ li nga xam ne ay vidéo Amina sur réseaux sociaux yi, que ne Amina am na jëkkër, mais beneen jëkkër la am, dafa mel ne jëkkër bi am jëkkëru nasaraan la.
Abu, waaw, loolu la ñu wax, ñu ne jëkkëru nasaraan la. Lijjantiwu ma ko, lijjantiwu ma sëyam, ndax man bu demee ba trahir ma rek, moom la, boppam la koy def. Mais benn copine am moo ñëw sama kër waxtaan ak man, ne ma: "Pape Ndoye, nettali ma histoire bi yëpp, bëgguma sax kooku feeñ ci carrément." Expliqué ma ni Amina am na doom. Bi moo nee Amina am na doom sax, pour man ay leneen laa ko foogoon quoi, pour man ay nax la.
Mais dëgguma la foofu, mais ci temps diggante bi nga bàyyanteeg Amina, ci ñaata mois la toll wala ci ñaata temps la toll ak diggante boobu Amina ëmb ci, nga ne am na ci doom, comme ni nga ko waxee léegi-léegi, ñu gis Amina tamit ak mariage am tamit?
Abu, Amina mosuñoo bàyyante sax, bàyyante wuñu woon. Amina, pour dire vérité, bi muy marié ak tubaab bi, boobu ëmb na ba sori. Bu muy marié ak tubaab bi, boobu Amina sori na, ndax avant mariage bi rek maa ngi seetlu sama digg, maa ngi seetlu ci moom yoo xamante ne boobu sama xel ñaaw na. Mais dafa marié ba pare génn dem Dubaï. Paf yooyu di dal di ma dal, Amina voyagé na, mi ngi Dubaï, mi ngi Dubaï, nangam ak nangam. Ndekete boobu dem na ba am fa doom. Amina, xoolal diggante ma mariage am ak léegi mu am fi doom. Loolu kuñ ko wax sax du ko gëm. Man bi ma ko copine bi di wax, gëm naa ko, gëwuma ko, ndax xam naa Amina. Mais bi ma demee keroog ba fekk ko gàlle mu toog di nàmpal booy bi, keroog dama tiit.
Effectivement, parce que vidéo yëpp gën na bokk tamit sax lu tax ñu gën a ñëw, parce que doon nañ la woo fan yëpp pour que ñu def interview ak yow pour ñu waxtaan ci li xamante mooy ci côté émission bi. Mais que ñu gis li nga xamante ne mooy ci TikTok bi, réseaux sociaux yi, que ne nga ca voix la fi mel ne lañ dégg nga filmer Amina ci li nga xamante ne muy yor benn bébé di ko nàmpal.
Mais ci diggante temps boobu noonu, ci li nga ma expliqué léegi léegi ni ñun dañu mënta ko Amina gëj ko gis nag ci téléfilm yi, lan la boo gëj a gis bi ngi gis Amina ci téléfilm yi?
Abu, Amina di ngeen ko gëj a gis. Amina di ngeen ko gëj a gis ndax moment boobu mi ngi doon préparer benn projet. Loolu moo tax defu ko. Moment boobu mi ngi doon préparer projet bu mag, mais Amina ak ni mu mel, bu bàyyee projet boobu dem Dubaï, kon xam nga ne am na lu tax. Li ma mën a wax ba mën a wax, li tax ma def ko, tax ma woowaat leen fii, mooy que Amina na ma jox sama doom, ndax mënul yor bébé bi. Te copinam bi nee na ma ci ay waxam ne ma ba mu ëmbee daf ko naroon a yàq. Te c'est normal parce que Amina xaalis moo ko jiital, moom moo wax ba yàqu ko, mu am doom mu bëgg koo sacrifier, rey ko wala mu maye ko foofu wala affaire yooyu, mu wax ci moom wax wax bàpp ko ba mu ñëw. Mais xam naa Amina xëy na peut-être dafa bëggoon xaar ba tubaab bi ngeew bi di ñëw, mu jël doom ji joxe ko wala mu maye ko wala mu sàkkal ko pexe. Mais nag koo ëpp li mbokk mënoo koo jëw. Man doomu lébu piir laa. Amina bandiwul, maa ko gën a bandi. Dama bëgg mu jox ma sama doom. Fii laa koy waxee ngir waa Sénégal yëpp xam ni Amina sama doom la ëmb. Xaw ma dafa am jëkkër, xaw ma amul jëkkër, moo xam kooku viom la. Amul sax jëkkër parce que ëmb ci kaw ñu takk la ci kaw biir, loolu du mariage, loolu du mariage. Xaw ma nag ay famille xamoon nañ ko, xaw ma xamuñu ko, lijjantiwuma ko ndax ñoom ñëpp ay nitu intérêt lañu. Amina na ma jox sama doom may yor ko, te xam naa ne mënul yor sama doom. Man nag suñu borom moo ma nattoo loolu, suñu borom moo ma nattoo loolu. Man Pape Ndoye, ñi may trahir dafa bëri, moo tax bugguma am xarit, bugguma am àndandoo, bugguma am kenn, muy samay mbokk, muy samay xarit, muy samay lépp. Ku ma ji teraanga nga ji ma, nga wor ma. Ku ma ji teraanga nga wor ma. Mais Amina waru ma woon a trahir. Amina war na xam ni ngor laa ko, waroon na xam ni ngor laa ko ji, waroon na xam ni teraanga laa ko ji.
Ok mbokk yi Actubuzz TV, gis nga li nga xamante ne mooy waxtaan wi suñu diggante ak ki nga xamante ne mooy Pape Ndoye, mooy acteur boobu, mooy li nga xamante ne mooy diggante moom ak Amina. Xam naa ne mais Pape Ndoye, bu yàq émission bi parce que bëgg naa ñëw gën a tamit waxtaan ci li nga xamante ne mooy tuuti si yéen acteurs yi mel ne ci réewum Sénégal, àdduna xam leen, ñu bari di leen suivre fu ne ci àdduna bi, que problème yi mel ni bu ñu koy dégg seen biir, que lii est-ce que ñu ngi koy xaar ci yéen ci lu mel nii, problème yi mel nii?
Non abu man.
Mais Pape Ndoye, est-ce que jaroon tamit seen vie privée ngeen koy wuli pande ay ci li nga xamante ne mooy ci internet bi ak ci réseaux sociaux yi?
Loolu bokk na ci li ma jooyloo, parce que loolu bugguma ko woon a def si sama àdduna, ndax man nit ñi dañ ma xam ni ko nit ñi xamee noonu lañ ma xamee. Bu ma demee ba toog fii di wax sama vie privée, kon y a quelque chose, aw ma lu ma neex. Amina daf ma def lu ma naqari, abu.
Mais lan mooy problème mu artistes yi, ku am lu metti wuti réseaux sociaux yi, live TikTok yi et cetera, lan la?
Waaw, mais parce que ay nitu réseaux sociaux lañ. Lu ñu metti fii lañ ko mën a waxee, lu ñu naqari fii lañ ko mën a waxee, nit ñi gis ñu. Bu fekkee am na ñuñ ci mën a dimbali, ñu dimbali ñu ci. Te et puis dégg naa ñu ne def ma porte plainte. Loolu jot naa ci. Amina xamul ni man maa ko gën a bandi. Lu mu def man xam naa ko.
Mais yow tamit est-ce que defoo tamit violence, dem këram filmer ko, publier ko tamit ci internet bi?
Mais bu ma def loon loolu, est-ce que man dinaa xam preuve yi dinaa ko am? Ndax xam naa ko. Bu ma def loon loolu, mën naa xëy suba ne kii du sa doom. Amina mën naa xëy suba ne kii du sa doom, wala mu sàkkal bébé bi pexe, ndax xam naa ko. Amina bandi la, xam naa ko bu baax a baax.
Lan moo la confirmé que yaa jur bébé bi?
Mais yow lan moo la dal yow abu? Amina kan la ma sa nekkal ku dul man? Amina man la xam, Amina man la miin, Amina man ak moom def nañ lu ne, dund nañ lu ne, dugg nañ fu ne, def nañ lu ne. Man maa jur bébé bi, te na ma jox sama doom. Bu fekkee dafay sëy sëyam, mu dem sëy sëyam.
Mais peut-être bi ngeen nekkee projet mariage, lan moo tax après Amina leerul la ko ni dafa tollu diggante wala dafa war na lor?
Waaw, parce que du tout intérêt la, intérêt la gisoon. Xëy na dafa xam ne bu peut-être bu ma waxee loolu, mën na mariage bi mën naa bañ am. Mais intérêt, nitu intérêt la. Amina nitu intérêt la, man maa koy wax, nitu intérêt la. Xëy na man sama xol moo ma toppoon ci moom rek, ma bëgg ko.
Star la koo xamante ni et cetera.
Ay ma nga naan man star la.
Amina star la, mooy lan? Star na def lii, star du def lii mu def. Moom nag moo bëgg weer boppam. Comme que dafa bëgg weer boppam, ayca na ñëw ñu dem ci taabul yaa ngoone bi ñu weerante. Comme que lii la bëgg, ba ñu ma ci dara, nañu dem ba tribunal ñu taxaw, mu taxaw ma taxaw, ba ñu ma ci dara. Ah, lii nii ba ñu ma ci dara, abu, ba ñu ma ci dara.
Ok, merci. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Gis ngeen li nga xamante ne waxtaan wi ñu amoon ak ki nga xamante ne mooy Pape Ndoye, moo ko li nga xamante ne mooy Amina bi nga xamante ne mu ngi famille sénégalais. Ñu xaw ko gis tuuti nag, mais xëy na peut-être lu mel nii la woon. Tey ñu ñëw jël Pape Ndoye, am leeral yi mu ci jot a leeral la ngay tàggatoo àdduna ñi nga xamante ne ñu lay suivre fii ci Actubuzz TV, di joxante dig daje ba yeneen i jamono tamit, di baalu ñëpp tamit ak ci li nga xamante ne mooy ci weeru koor gi. Yàlla nañu Yàlla suñu borom defal jàmm ak sàmm, may ñu fekkee at yi baree baree bari. Yàlla bu mu doon suñu koor gu mujj, mais Yàlla na Yàlla tamit saafara seen problème, parce que yéen tamit, yéen ñëpp ay doomu réew mi ngeen, doomu Sénégal ngeen. Lu mel ni tamit yéen ñu leen ko tamit. Lan ngay tàggatoo ak àdduna?
Abu, maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, wasalaam. Axuma dara lu ma wax, Abu, s'il te plaît. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, di leen sant bu baax a baax a baax. Abu, merci.
Jërëjëf Babacar.